Asalaamaaleykum sama mbokki Sénégal yi, asalaamaaleykum képp koo xam ne yaa ngi dégg ci kàllaam bi may waxe, di waxtaan ak yéen depuis à peu près 17 émission ngi ci cycle jant bi nga xam ne moom ci la nekk. Ma di présenter toujours sama bopp, mooy Habib Mbaye laa tudd. Et maa ngi waxtaan ak yéen donc ci cycle bi, di leen wax ni jokkoo bi nu mën a jokkee yépp ci téléphone bii lañ koy defe. Kon tey nu ngi ci 18eeli émission bi. Ma war a dugg léegi nag ci sujet ba nga xam ne nan la mag ñi liggéey depuis maam Aadama ba léegi. Ñun dañuy commencé ci fi nu jëm di yéeg pour ma wax leen yéenay kan. Waaye bala may commencé loolu, dama bëgg attirer attention wu Sénégalais bi, parce que moom njortam dafa rafet lool ba mu mel ni li ñuy wax tiijaan bu dee àjjuma, xalaatam ñaawul. Te woykat bi dafay woy ni noon bi ci yées mooy bi nga dëkkal, mu lay fexe lu bon te doo ko ko fooge. Mu ne bu la jekkoo ba gaañ la, doo ko fooge yi. Mu ne boobu noon jar na jóg toxu, mais fii du nu toxu, waaye war dafa waru. Or Afrique benn noon rek la am, mooy tubaab bi, parce que moo nekk ci cycle ba la jeexal te ni du fi jóge. Nu gis nag def na lu nekk ci Afrique. Nu toll ci situation bu nga xam ne dafa nuroo bi Congo daan bi Congo masa dund, Congo Brazza. Tubaab bi day jël yéppam, jël oram, jël pétrole am, jël yépp, ba benn yoon nu wote, mu am benn révolutionnaire boo xam ne daf ko jël, mu nga tuddoon Pascal Lissouba, commencé ni dafay xoolaat contrat yeeg yooyu. Nu armé ku mel ni Denis Sassou Nguesso bii nekk actuellement, militaire la woon. Nuy xeex ci dëkk bi ba capital bi Brazza ñépp génn. Loolu jaral na ko tubaab bi. Te nu dund, nu commencé dund ci situation bi mel nii. Président bi fi nekkoon moom, exemple am toujours bu koy joxe mooy Sassou Nguesso boobu. Ngeen def ci attention, bu leen dara bett. Bu loolu paasee nag, nu wëlbatiku xuus ci alxuraan benn par benn pour wax leen seen maam yi ni mu leen préparé. Naam, fi mu ne dañu maas yar nu ci yare bu pooyooy boo xam ne nit ki sénégalais bi lu yomb ak lu neex rek la xam. Perdre na culture am, perdre na jikkoom, perdre na yëppam. Te bu nga xoolee ne tubaab bi dafa ñi am jikko toog xeex ak ñoom, mu mel ni Mali ak Burkina ak Niger, tubaab bi wëlbatiku di armé nit ñi di xeex ak ñoom pour rey ña fa nekk, nga defe ne dina leen fi bàyyi. Bu ngeen fogoruwul di ngeen am mbetteel bu rëy. Loolu bu paasee nag, mu wëlbatiku waxtaan ak yéen ci Yàlla ni mu bindee. Parce que pour nu mën a xam ñun fi nu toll ak lu tax mag ñi formé nii dëkk bu nekk mu def fa benn jikko boo xam ne pour mën a xeex ak ñoom, il faut nu deltuwaat ginnaaw seet ne Yàlla bindee.
Fii dañuy indi ci suraat 23, defe naa mooy Anbiya. Fii Yàlla daf ne: wala xadd xalaqnal insaana min sulaalatun min tiinin. Mu ne dama bind nit ki ci benn ban, ban bu tooy nag la wax fii. Tiin mooy ban bu tooy, salsaal mooy ban bu wow koŋ, nut fa mooy ndox mi ci sotti pour mu tooy. Kon fii Yàlla dafay wax ni moom mu ngi bind nit ci benn mélange, dafa mélanger ba pare extraire ci ban bu tooy boobu mu bind ci nit. Ñu dégge ko noonu. Woykat bi di woy naan: rabbul wa aadama baynal maahi wa tiin. Rabb, donc borom aadama ki nga xam ne moo ko bind, moom nekk na fi avant que nuy mélanger suuf seeg ndox mi pour mën a bind ba aadama. Kon mélange boobu lan lay wax mooy tiin bi. Kooku mooy aadama. Waxtaan nañu déjà ci aaya ba Yàlla doon wax: yaa ayyuhan naas taqu rabbakum wa xalaqakum min nafsin wahida wa xalaqa minha zawjaha. Mu ne yow nit ki nga xam ne mooy suñ deuxième génération bi, mooy naas, mooy ñun. Mu ne leen na ragal leen seen boroom bi leen bind à partir d'une âme unique. Kooku mooy aadama. Mu ne wa xalaqa minha zawjaha, ma génne ci moom nag jabaram, ci ñoom ñaar ma def ci nit ñu baree baree bare ba léegi ay 8000 wala 9 milliards daam na nekk sur terre. Kon kii buñ la naan tiin bii mooy buñ ko doon remplacer, dañ la naan tiin bi ndox mi, ban bi mooy aadama, ndox mi mooy jabar bi. Nu boole leen pour mu mën a am, pour mu nekk ban. Kon mooy deuxième génération bi. Aadama rek, nafsun waahida, l'âme unique mooy aadama, mooy benn moo. Mais ci moom bi nu ci génnee ci moom dara, léegi ñaar la. Nga gis ni kon mooy mu mel ni nit ki bopp bi ak ñaari tànk yi. Bopp bi mooy aadama bi nga xam ne moo génne Afrique, ñaari tànk yi mooy Aadama ak Awa bi nga xam ne bii moo génne ca Inde, bii moo génne ca Makka. Kon bu nu ko mënee déggee noonu rek ne ñaari étape la. Donc première étape bi nga xam ne moom la ñuy wax la nouvelle génération, Afrique rek la am, nit ku ñuul kee ko joué, mooy aadama bi. Sur des millions d'années mu joué ko ba nga xam ne téye na xam-xam bi, muy soog di ubbi Afrique, nit ñi génn. Bi nu ubbee Afrique, nit ñi génn, le deuxième expérience bi ku di commencé, kooku mooy Aadama ak Awa. Kon mooy ban bii ñuy wax. Mu ne kon ban bii nuy wax, bu nu ko jëlaatee, ban bi ku góor ki ak ku jigéen ki, kooku mooy ci la ñuy defaree nit à partir de nutfa, mooy ndox mi nga xam ni mooy jóge ci ku góor ki dem ci ku jigéen ki. Mooy deuxième aaya bi. Summa ja'alnaahu nutfatun fi xaraarin makinin. Mu ne puis nous en formons une goutte de sperme dans un reposoir sûr, parce que fa Yàlla denc ndox ma ruqe na ruqewaay boo xam ne condition yam ko denc am condition yi draconienne na ba nga xam ne pour mu mën a génn rek ci ay condition, benn condition rek lay mën a génn. Moo tax mu ne fan ko def, mu ne ci ndenc mu ruqe te wóor la, parce que fan ko denc sax nekku fa. Il faut nga nekk ci yenn condition que pour moom mu mën a nekk, pour mën a génn. Ñu dem ci ñaareelu étape bi. Kon bu nuy wax ci nit, nan la ko bindee à partir, parce que Yàlla dafay bind, waaye diggante ñaari nit dañuy sos. Kon bu nee xalaxal insaan min nutfati, ma xalaxal insaan min tiinin, kooku mooy ba Yàllay bind. Waaye bii ñetteel bii nag, à partir de nutfa, mooy nan la ñuy sose nit à partir ku góor ak ku jigéen, wala à part mooy deuxième aaya bi noonu la, par exemple à partir de ban bi, ban bu wow ak ban bu tooy. Xalaxa insaan min salsaalin kal faxaar ak xalaxa insaan min nutfatin amsaajin. Kon fii waxatunu bindee mbindu Yàlla, mais sos bi nga xam ne dafa sos, dafa bind ñaari matière di leen boole, loolu mooy sos. Mu ne lan donc? Xalaxa summa xalax naa nutfatun, mooy ma bind ci toq toq ndox. Léegi nag toq ndox boobu, façon bi muy soppeeku pour mu nekk nit la ñuy wax bii. Nu ne toq ndox boobu, nutfatin bu dafay toog ba ci yàgg mu nekk wattar. Xaw ma ndax xam ngeen luy wattaram déet, mais ñi nga xam ne dañuy nekk ci dex, ndox stagnante bu yàgg, da ci am ay mbindeef yoo xam ne boo ci duggee quelquefois bu ne tàpp ci sa loxo pour nga ci sa yaram, pour nga dindi ko, c'est tout un problème. Tubaab bi di ko wax une adhérence. Bu ne tàpp ba téye rek, day dem ba nga xam ne day bokk ak kii yàpp bi, boo moytu mu dugg. Loolu mooy adhérence ci tubaab, Wolof di ko wax wattar. Kon mu ne bu jógee ci ndox mi rek day nekk wattar, so mooy premier soppeeku bi. Mu ne bu jógee ci wattar bi dafay nekk ak cuux. Bu fekkee ne da ngay dégg ci wolof li muy wax entre suuxu yàpp ak cuux. Cuux mooy ba muy formé, di formé ba commencé dëgër. Moo tax dañ la naan yàpp ma informe ba nekk yàpp wu nu formé. Nun ko ña terme boobu dina koy wax ci Alxuraan ci beneen aaya, waaye nan ko tudde transformation boobu mu nekk, bu nekkee watar ba keroog muy nekk yàpp, nan ko tudde as cuux. Kon bu jógee ci ndox moomu nga xam ne moom la ñuy booleeg ban ba, day nekk donc, nee naa la wattar. Bu jógee ci wattar nekk as cuux. Cuux bi bu demee ba nekk suux, mu yax, mu formé nekk yax. Yax boobu bu demee ba commencé formé rek, Yàlla soog di indi der, couvrir yépp ci der. Boo xoolee sunu yaram yépp, der ko muur. Kon ñeenti étape la. Donc ndox moomu day commencé nekk d'abord watar, nekk as cuux, wëlbati ko nekk yax, nu ciy soog di muur, lu koy suuf di muur a yàpp. Kon ñeenti étape yii, boo xoolee bu baax ci Alxuraan, nga jël chiffre yi, dan la ne dañuy jàngal ne ñun nu ngi nekk ci àddina boo xam ne ñetti dimension la nekk. Day am longueur, lu gudd, am gàttaay, Am dijjaay, nga koy soog di mën a laal. Kon notre monde à trois dimensions bi nga xam ne mooy le monde palpable, kii bu demee ca troisième étape ba day nekk palpable, day dëgër, mooy charpente bi nga xam ne moom la Yàlla téye nit. Bu bii amul woon doo taxaw. Mooy yax yi nga xam ne mooy commencé ci tànk yi, ñëw ci colonne vertébrale bi, dem ba ci bopp bi. Nga gis ni kii ci troisième étape bii la mag ñi màndargaale programme bi ni muy dowe ci àddina. Dinañ ci ñëw. Muy soog di indi lax mun nu muure ko yàpp. Nga calculer yàpp mu jox la 78. Nu ne la luy 78? Nu ne la mooy jëmmu nit ki. Boo ko doon xool, dañ la la neuf baa ngi nii ba un. Nga ne 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6 plus 7 plus 8 plus 9 plus ba neuf, chiffres yi yem. Nga def calcul bi, mu jox la 45. Waaye kooku mooy boo leen di tegle. Mais comme Yàlla day wàcce, te buy wàcce yëpp yi day yulleeku. Gis nga, bu départ un rek day ñëw, buy ñëw deux, trois lay nekk, parce que un bi day dugg ci deux bi. Muy dem deux, muy dem trois, day yulleeku. Trois bi day dem ci trois bu nekk six. Nga dem ci quatre, six bi day dugg ci quatre bi mu nekk 10. Nga def ko ba neuf yi étape yi jeex, muy 78. Kon da ngay gis ni yàpp wi nu ko couvrir mooy justement mooy mu miir nit ki. Daan la ni mooy 78 bi mooy yàpp, mais 78 bi mooy chiffre yi, mooy somme chiffre yi un ba neuf. Kon fii Yàlla di wax ni donc après nous avons couvert les os de viande, après nous l'avons transformé en une autre création. Bu yàpp wi ñëwee rek, nga gis ni jëmm commencé ñëw, mu defaat 9 weer, nit ki soog di génn. Kon juróom-ñeent yooyu, gis nga, mooy joué. Nu ne la nit ki xam-xamam neuf la, mais nit ki bu taxawee neuf lay màndargaal. Nu ne la 9 weer lañ koy ëmb, muy soog di génn. Kooku mooy moom la lu Yàlla wax ci Alxuraan ne noonu lay bindee. Nanu dem maintenant ci ñu jéem koo màndargaal ñun. Nit a ngi, bopp ngi, dënn ngi ak yax yi, colonne vertébrale baa ngi, tànk yaa ngi. Luy ñuul rek yax la. Donc yax yi, colonne vertébrale bi, 33 vertèbres yi, yaxi bopp bi moom laa def mu nekk lu ñuul. Waaye yax yi, Yàlla daf ko bët, am lu muy awale énergie ci biir yax yi la koy awale. Mais bopp bii nga xam ne moom dafa vide, daf ko remplir ñaari yàpp, mais yàpp wu nu wol, parce que cerveau yàpp bu nu wol la, bu nu mâché, du yàpp wu dëgër moo nekk ci kaw bopp bi. Mu séparé ko en deux parties. Bii ma nu tuddee ko hémisphère droit, bii nu tuddee ko hémisphère gauche. Léegi nu ne la hémisphère bii mooy dowal côté gauche, hémisphère gauche di dowal côté droit. Kon kii buy mooy dowal, mooy ànd ak tànk bi, bii di ànd ak tànk bi. Bu ngeen xoolee bu baax, bu ngeen di dox, gis nga, bu sa tànku droite jógee rek, sa loxo gauche lay àndal.
Bu sa tànk gauche jëlee, sa loxo sa kii lay àndal. Kon gis nga fii Yàlla daf fi jàllawle, waaye loolu mu def ci biir centre bi ma nga mën a taxaw, lu mën la gis nii, ñett rekk la: mooy bopp bi, dënn bi, tànk yi. Diggante dënn bi ak tànk yi, nu def fa benn càllale ay 33 yax yoo xam ne mooy set, moo leen di séparé. Kon bu fekkoon ni nit ki yax yi bopp la, dënn bi, yaxi dënn bii nga xam ne xol bee nekk ci biir ak tànk yi, boo ko doon liir ci écriture, miim la ak adam dellu ak deel, muy ma dun. Léegi yoo loolu nu la mu muure ko yàpp. Yàpp mooy lu xonq la. Nga gis ni bopp bi yëpp der bi, gis nga der bi day ñëw nii wër, ñëw nii wër, ñëw lii biir bi la yàpp rek a fi ne, yax amu ci. Nga continuer ñëw ba ni nga wër ni fa nga déparé woon. Kon da ngay gis ni nit ki ci boppam, bu nu ko doon caricature, da ngay gis ni kon lii la mel: bopp baa ngi, ñaari tànk gi. Or kii retenir leen ko, lu nuy def rek ci alxuraan, Yàlla da koy moom la lay décrire. Waaye forme bii nga xam ne dafay ma miim ak deel, miim di 40, deel di 4, mooy 44. Nun la ci ngay delloo retour mahabba. Waaye aadama bii, bu fekkee ni dafa jouer rôle am, nu wàcce ko ci Afrique, mu daw des millions d'années ba xam-xam bi nga xam ne Yàlla peek na ko ci moom yépp, potentiel mu génne ko, nu arrêté civilisation boobu. Pourquoi? Parce que bi mu def ci Hawa la waroon a jëli. Kon da ngay gis ni kon te Aadama nii la ko Yàlla binde, Hawa nii la ko Yàlla binde. Kon da ngay gis ni boo jëlee figure bii, dafa am bu góor ak bu jigéen. Foofu la ngay commencer mën a dégg bu Yàlla di wax ci alxuraan, nam la koy faram-pàccee, nuy war a mën a dégg li góor gi liggéey ak li jigéen ji liggéey. Kon sunu prochain film foofu la ñuy duggal ba egsi ci Sénégal gii, la wax la leen fi denc. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.